Asalaamaaleykum mbokk internet yu IYAT TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, dellusiwaat fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité nationale bi. Tey jii nag, li ñu bëgg a waxtaanee ak yéen bokk na ci élection présidentielle yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, ak candidat yi nga xamante ni jamono ji ñi ngi dem ci Direction générale des élections di jëli seen fichier, seen fiche parrainage. Mu nekk ay candidats yu takku. Loolu dina ñëw joxe ci suñu xalaat ak yeneeni ponk yoo xamante ni bëgg nañ ci waxtaane. Waaye tey li ci gën a fës, danañ waxtaane élection présidentielle yi. Élection présidentielle nag, avant ñuy wax ci élection yi nga xamante ni moom lañ jëm ci 25 ci weeru février atum 2024, dañuy def ab rappel historique tey, dellusiwaat ci jongante yi njiitu réew yi nga xamante ni moo am depuis 1963 ak léegi. Élection yi ñu jëm nag, li gën a fës ci élection yi nga xamante ni jaar na fi depuis 63 ba léegi, élection yi ñu jëm nag muy 2025 février 2024 moo fas yéenee nekk 12e élection présidentielle fii ci Sénégal. Ndax élection yu njëkk, élection présidentielle yu njëkk yi njëkk organisé fii Sénégal, ñi ngi ko organisé woon le 1er décembre 1963. Avant élection yooyu sax, ñépp xam nañ ne Sénégal 1960 la jot ci loolu ñuy tuddee indépendance. Ginnaaw atum 1960 boobu, biñ ci doxalee lu matul 2 at, ci atum 1962, décembre 62, crise politique bu mag am dox ci diggante. Ndax jamono boobu tamit amuñu woon régime présidentiel, régime parlementaire lañu amoon. Mu doxoon ñaar ñi ñoo seqoon nguur gi, diggante président de la République muy Léopold Sédar Senghor ak président du conseil du président Mamadou Dia, ñoo seqoon nguur gi. Ba événement yu 17 décembre 1962 ñëw ak réeroo am ñoom ñaar ci seen diggante, diggante Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor. Ba moo tax Sénégal, bu ñuy nettali histoire, lu ne am na fi Sénégal. Motion de censure boobu ñu wàccee Mamadou Dia, voté wuñ ko Assemblée nationale, mais ci kër président wu Assemblée nationale lañ voté motion de censure boobu, muy président Lamine Gueye. Ci këram lañ voté motion de censure boobu ñu wàccee Mamadou Dia, daaneel Mamadou Dia. Ci lendemain bi ñu teg ko loxo, tegaale loxo ñeent ci ay ministre yoo xamante ni ay jege ñaale Mamadou Dia lañ woon, muy Valdiodio Ndiaye bi nga xamante ni moo nekkoon ministre des finances, ak Ibrahima Sarr bi nga xamante ni moo nekkoon ministre du développement, ak Joseph Mbaye mi nga xamante ni moo nekkoon ministre des transports et télécommunications, ak Alioune Tall mi nga xamante ni moo nekkoon ministre délégué à la présidence du conseil chargé de l'information. Ñu teg leen loxo ak président Mamadou Dia ci atum 1962. Ginnaaw teg loxo googu nag, 3 weer ginnaaw seen teg loxo, maa ngi wax ne régime parlementaire la ñu amoon jamono boobu, waaye biñ tegee loxo président Mamadou Dia ak ñeenti ministre yooyu ma tudd léegi, Senghor dafa yóbbu réew mi ci ab référendum, muy référendum bu njëkk bu ñu njëkk a organisé ci Sénégal. Mu amoon la 3 mars 1963, 3 weer ginnaaw bi ñu tegee loxo président Mamadou Dia, ñu soppi constitution bu réew mi. Léegi ñu jugee ci régime parlementaire dem ci régime présidentiel. Ci at boobule tamit ci lañ dem ci élection yu njëkk, élection présidentielle yu njëkk organisé ci Sénégal, muy le 1er décembre 1963. Élection yooyu mooy benn 11 élection ak benn élection présidentielle yi am Sénégal. Benn boobu lañ ci organisé mois de décembre, mais yi ci des yépp mi ngi am ci dimanche bu mujj. Premier tour bi mi ngi faral di am ci dimanche bu mujj ci weeru février. Ci at bi ñuy organiser élection bi ci lay faral di am. Élection boobu kese moo ci am mois de décembre, mooy bi nga xamante ni moo am 1er décembre 1963. Boobu nag Senghor amut woon benn adversaire bu muy jonganteel, moom képp moo ci demoon. Mi ngi ci demee woon ci bannière partem boobu, Muy UPS, mooy Union progressiste sénégalais. Jamono jooju tuddagul woon Parti socialiste. Mu dem am ci 100 %, ndax moom kese moo doon jogante ci élection yooyu la. Biñ jugee ci atum 1963, ñu demaat tamit ci élection yu 68 yooyu. Senghor moom kese moo ci demoon, amu ci woon adversaire, dem ci am ci 100 %. Mu amoon ci février 1968. Ñu jugee ci atum 1968 dem ci élection yu février 1973. Boobu tamit Senghor amu ci benn adversaire, daf ci dem am ci 100 %. Ñu jugee ci loolu nag, yooyu yëpp mooy ñetti élection yooyu yëpp Senghor mi ngi ci demee woon ci bannière Union progressiste sénégalais. Waaye bi ñu jugee ci élection yooyu nag, parti bi dañ ko soppi, léegi tuddatut UPS, mais PS la tudd, mooy Parti socialiste. Ba atum 1978 mooy élection yu njëkk yu ñu discuter fii ci Sénégal, mu doxoon ci diggante Léopold Sédar Senghor ak Maître Abdoulaye Wade. Ñu dem ci Léopold Sédar Senghor gagné Maître Abdoulaye Wade, am 82 %, Abdoulaye Wade am 17 %. Muy élection yu njëkk a discuter fii ci réewum Sénégal. Bi ñu jugee ci élection yu 78 yooyu le, muy élection yu njëkk a discuter ci Sénégal, ñu dem ci élection ginnaaw bala ñoo àggaat ci élection nag, la 31 décembre 1980, Léopold Sédar Senghor dafa démissionné. Bi mu démissionné, kii nga xamante ni jamono jooju bu président de la République démissionné, premier ministre moo koy remplacer. Le 1er janvier 1981, Abdou Diouf premier ministre remplacé président Léopold Sédar Senghor. Kon Abdou Diouf bi mu ñëwee dafa àggale mandat quinquennat bi nga xamante ni moom lañ faloon Senghor, moom la àggale ba atub 1983. 83 boobu nag mu dox, mu nekk combat bu njëkk bu dox ci diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, muy 83 la njëkk a jongante ñoom ñaar. Élection yooyu tamit, ndax Abdou Diouf bi mu ñëwee la waxoon kàddoom gu siiw googule, mooy jàkka jaa ngi noonu, ku mën a nodd noddal. Élection yi ma fi tudd yépp, benn lañ fi discuter gun, mooy élection yi nga xamante ni moo am 78, mu doxoon ci diggante ñaari candidat, mooy Abdoulaye Wade ak Léopold Sédar Senghor. Élection yi nga xamante ni moo am 1983, amoon na juróomi candidat, muy élection yu njëkk yu am juróomi candidat ci réewum Sénégal. Élection yooyu tamit, lu ñu ciy fàttali mooy président Mamadou Dia, ginnaaw bi ñu ko jàppee woon ba tëj ko lu mat 12 at, bi ñu ko bàyyee ba amnistier ko, bokkoon na ci élection yooyu la, waaye amu ci woon ab score bu baax, ndax 1,39 % la amoon ci élection yu 1983 yooyu la. Abdou Diouf gagné yooyu la élection. Ñu dem ci élection yu 1988. Élection nag, buñ koy wax, dinañ wax candidat bi, waaye bu ñuy tudd élection, bu ñu tuddee campagne, danañ, bu ñu tuddee candidat, dañuy tudd directeur de campagne. Élection yooyu tamit am na lu ci am, mooy Idrissa Seck mii ñu xam moo nekk ku gën a nekk xale ku nekk directeur de campagne bu ab candidat fii ci Sénégal. Mu at boobu la ko nekk, mooy atum 1988, am 28 ans, nekkoon directeur de campagne bu maître Abdoulaye Wade ci élection yooyu la. Élection yooyu ñu dem ci, mu am ñeenti candidat ci élection yu 1988. Biñ demee ci jongante yooyu, Abdou Diouf am ci ndam. Léegi ñu dem ci jongante yi nga xamante ni moo am ci atub 1993. Biñ demee ci jongante yooyu amoon na juróom-ñetti candidat. Candidat yi bokkoon na ci Madior Diouf, mooy waajuru Ndella Madior Diouf bi ñu xam, nekkoon candidat bu RND, professeur Cheikh Anta Diop. Waaye Abdou Diouf dafa gagné élection yooyu, waaye élection yooyu bëri woon na contestation lool, ndax bi élection yi jàllee, avant résultat yi di génn, ci lañ faatee juge constitutionnel bii di maître Babacar Sèye. Boobu nag tegoon nañ ci loxo ñu bari, ku ci mel ni maître Abdoulaye Wade ak cadre PDS yu bari, waaye tegoon nañ ci loxo tamit ay nit yuñ ci doon tudd, mooy ku ñuy tuddee Clédor Sène, ku ñuy tuddee Pape Ibrahima Diakhaté ak ku ñuy wax ndem si Yàlla Assane Diop. Ñooñu lañ ci tegoon loxo, ñu ñoo duggoon ci oto bi Bi bal bi nga xamante ni bi ñu faatee médecin ci oto boobu la ñooñu duggoon, ñett ñooñu le. Kon élection yooyu jàll nañ ko, mu bëri woon contestation lool. Ñu jëm nag ci élection yi nga xamante ni ci élection yu 93 yooyu tamit am na lu ci am lu am solo, mooy Aminata Touré mii ñu xam tamit moo nekk jigéen bu njëkk a nekk directrice de campagne bu ab candidat fii ci suñu réew ci élection présidentielle. Mu nekkoon directrice de campagne bu candidat bii di Landing Savané ci élection yu 1993. Loolu lu am solo la, ndax Aminata Touré mooy jigéen bu njëkk a nekk candidat, comme soxna si di Mariam Wane Ly ni mu njëkk a nekk ndaw soxna su njëkk a jiite ab parti politique fii ci Sénégal, ndax turam dina am solo ci élection yi ñu jëm, muy élection yu 2000 yi. Mariam Wane Ly moomu mooy soxna si njëkk a jiite ab parti politique fii ci suñu réew muy Sénégal. Aminata Touré mooy soxna si nga xamante ni moo njëkk a nekk directrice de campagne bu ab candidat fii ci ay élection présidentielle ci suñu réew. Mi ngi amee woon ci atum 1993. Ginnaaw loolu, Abdoulaye Wade jàpp nañ ko fi, bàyyi nañ ko fi, mu dellu France. Ñenn ñi sax nit dafa découragé woon. Waaye bi ñuy jub élection yooyu la, dafa am lu am ginnaaw congrès sans débat bi amoon ci Parti socialiste, ba Djibo Ka génn ci élection yooyu, génn ci Parti socialiste, Moustapha Niasse génn ci Parti socialiste. Kon Abdou Diouf mi ngi gën a néew doole. Élection yooyu ne nag, avant muy ñëw boobu, Abdoulaye Wade mi ngi woon Paris. Kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Bathily, Landing Savané ak Dansokho dem fekki ko Paris, convaincre ko ngir mu ñibbisi. Ginnaaw bi mu ñibbisee nag, mu jàkkaarloog Abdou Diouf ci élection yooyu le. Élection yi tamit, élection yu 2000 yi am na solo lool, ndax mooy ci la première alternance bi amee. Juróom-ñetti candidat moo ci amoon, muy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Djibo Leyti Ka, Moustapha Niasse ak ku ñuy wax Serigne Ousseynou Fall ak Cheikh Abdoulaye Dièye mi nga xamante ni moo nekkoon waajuru Cheikh Bamba Dièye, ak professeur Iba Der Thiam ak Mademba Sock moomu Youssou Ndour di woy ci woyam bi, ñoo nekkoon candidat ci élection yooyu le. Biñ demee ci premier tour bi, ci la Abdou Diouf am 41 %, kon boog gañewul premier tour. Djibo Ka bi génnee ci moom am na 8 %, Moustapha Niasse bi nga xamante ni génne na Parti socialiste am na 16 %. Léegi ñu fas yéene dem deuxième tour. Djibo Ka delluwaat soutenir ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf, Moustapha Niasse ñëw ànd ak Abdoulaye Wade. Deuxième tour bi am 19 mars 2000, ci la première alternance am fii ci Sénégal. Nguur gi nga xamante ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon yoru nguur gi mooy Parti socialiste, def fi 40 ans, daanu. Abdoulaye Wade bi nga xamante ni opposé wu na ay at yu yàgg ñëw jël nguur gi. Ginnaaw élection yooyu le nag, élection yu 2000 yooyu tamit, nda soxna si ma doon tudd naan moo njëkk a jiite ab parti politique fii ci Sénégal, mooy Mariam Wane Ly, naroon naa nekk ji soxna si naroon a njëkk a bokk ci ay jongante njiitu réew fii ci Sénégal, mais déclaré woon na candidature am, mais bi ay semaines yu gàtt desee ci clôture dépôt yi, dépôt candidature yi, ci la retiré wu. Kon mujjul nekk candidat ci élection yooyu yi nga xamante ni moo amoon ci atum 2000 bi nga xamante ni ci la alternance amee. Ñu dem ci février 2007, élection yi am, Abdoulaye Wade di wut ñaareelu mandat. Élection yooyu tamit moo nekk élection yu ëpp ay candidat ci élection yi nga xamante ni moo mas am Sénégal, ndax élection yooyu am na 15 candidats. Abdoulaye Wade gagné ko premier tour ak 55 %, Idrissa Seck deuxième ak 14 %. Ñu jugee fa jëm ci élection yu 2000 yi. Élection yu 2000 yi tamit moo nekk élection yu njëkk yu ay soxna di participer ci ay élection présidentielle. Ñaar ci ñoom participer woon ci, muy professeur Amsatou Sow Sidibé ak soxna si di ab styliste, mooy Diouma Dieng Diakhaté. Ñu participer woon ci élection yooyu la, waaye mujjeewuñ ci am ay score yu am solo, ndax kii di professeur Amsatou Sow Sidibé 0,52 % la amoon. Kii di Diouma Dieng Diakhaté moom mujje woon ci classement bi tamit am 0,12 % la amoon ci élection yooyu la. Élection yooyu tamit Abdoulaye Wade dem ci, waaye gañewu ko premier tour. Looloo tax deuxième tour am.
25 mars 2012, ñi nga xamante ni 14 candidats yooyu yi demoon yépp, 12 yi te nekkoon ci opposition bi ak Macky Sall ci jamono yooyu de daal tànn Macky Sall, ñu gagné Abdoulaye Wade ci 65%. Kon boobu mooy nekkoon fukkeelu élection présidentielle buy am fii ci suñu réew. Élection bi mujjee am nag Sénégal mooy bi nga xamante ni mu am février 2019, mu doxoon ci diggante juróomi candidat, muy Macky Sall, Idrissa Seck, Ousmane Sonko, professeur Issa Sall ak maître Madické Niang. Ñu doxoon seen diggante. Élection yooyu ñu dem ci, résultat yi génn, Macky Sall ñu ne am na ci 58% ci élection yooyu li. Kon élection yooyu moo fi jaar ci suñu réew 1960 ba jamono ji ñu toll. Kon foofu élection yii moo fi jaaragun depuis 1960 ba jamono ji ñu toll ci ay élection présidentielle. Ñi ngi dëgmal nag 12e élection présidentielle ci histoire politique bu réewum Sénégal. Élection yi nag, li ci gën a fës fan yi ñu génn bokk na ci candidat à la candidature yu bari ba weesu lu ëpp 200 candidats à la candidature ñoo xamante ni dem nañ ca Direction générale des élections retirer seen ay fiches de parrainage. Lii nag ñu bari ñi ngi wax ni du lu sérieux, am na ñoo xamante ni waruñoo dem. Lenn la ñuy wax mooy sénégalais boo xamante ni même boo amul 35 ans sax, boo fa demoon du DGE moo war a recaler kenn. Conseil constitutionnel fa la ñuy recaler ay candidature, kan moo ne candidat bu officiel wala kan moo ko dul nekk. Képp koo xamante ni nee nga am nga ambition, bu la neexee nga dem ci Direction générale des élections jëm jëli sa ay fiches de parrainage. Ndax nag maa ngi ko fi wax benn jour, ndax exemple Volodymyr Zelensky mi nga xamante ni moom mooy njiitu réew bu Ukraine. Volodymyr Zelensky ab comédien la woon, dafa nekkoon ci benn série bu tuddoon Serviteur du peuple, ci la nekkoon ab acteur. Serviteur du peuple, ci la nekkoon ab acteur. Bi mu ci nekkee ab acteur, série bi am audience lool. Mu ni moom taxawaay bi mu taxawee ci série bi, nekk ci ab acteur politique, pourquoi pas mu dëggal loolu, dem ci ay élection, gagné élection yi. Noonu la Volodymyr Zelensky nekkee président foofu la ci réewum Ukraine. Maa ngi ko fi wax benn jour ni Philippe Poutou nekk candidat daanaka ñetti yoon ci réewum France, participation bi yépp daanaka du am 2 %, te day participer chaque élection. Élection présidentielle bu ñu koy wax, élection fête la, feetu démocratie la. Sénégalais yi dañoo war a gis seen bopp. Kenn ku ne da nga war a dem. Li la ndax li tax nag bu may tudd dëkk yooyu, li tax mu gën fa am solo, candidat bu ñuy dem dañuy am programme. Kenn ku ne da nga am ñuy gis sa dana am ñuy gis seen bopp ci programme candidat bi ak candidat bu mën a doon nag. Ñii gis seen bopp seen programme 1% lañ, ñii gis seen bopp seen programme ñi 10% la. Am na ñoo xamante ne ñii gis seen bopp ci seen programme 20% la, am ñoo xam 30% la, am ñoo xam 40%, am ñoo xam 50% la sax. Foofu boo fa demee, xam nga ñu bëri sax, chaque jour dinaa ko fi wax, xam naa ne ñenn ñi danañ parti extrême droite yi intéressé na la, mais parti yooyu Europe jamono ji fi ñu toll, ñoom dañoo jàpp ni parti yooyu solution lañ ci ñoom. Ndax jamono ji ñu toll gis nañu ni l'islam mi ngi gën a am doole ci seen dëkk yooyu le, immigration bi tamit mi ngi leen di gën a jaaxal. Te parti extrême droite yi ñoom seen thème de campagne lool la, ay discours nationaliste ak discours anti immigration. Ñooñu loolu mooy seen thème de campagne, mooy thème de campagne parti extrême droite yi. Ñoom nag dañoo terroriser woon Europe, ndax Hitler ñépp xam nañ ne parti extrême droite la yoroon, dañoo terroriser woon Europe. Looloo taxoon Europe ñu ragal leen. Daanaka toog nañ lu ëpp 50 ans loo xam ne daanaka benn parti extrême droite gañewut. Boo demee ci élection doo am score bu honorable. Waaye jamono ji buñ gisee ñu tàmbalee ñëwaat, loolu lu doy waar la, ndax ñooñu ñépp xam nañu ñi ñu jàpp ne ñoo leen indil problème mooy suñu mbokk africain yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Ñi ci ëpp nag daal di gëm diine bi nga xamante ni mooy diine l'islam.
Ñoom seen thème de campagne mooy immigration bi nga xamante ni dafa sonal Europe ak l'islam bi nga xamante ni mu ngi wëy di gën a am doole foofu ci continent boobu, muy continent bu Europe. Kon looloo tax moo tax foofu boo fa proposé programme, kenn ku ne dafa am programme bu ko intéressé. Waaye nag fii ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem di retirer ji fiche de parrainage, demewu fa noonu. Ñu bëri amuñu programme, dañu bëgg a dem wuti fiche de parrainage. Exemple len, benn exemple laa ciy joxe. Coalition bi nga xamante ni moom la Pape Djibril Fall jiite woon ci élection législative yi passé, yaa ngi dégg ñuy wax ni moom 8000 parrain la indi. Da ngay dégg Pape Thiam naa la maa indi nangami parrain, Amady Thiaw ni maa indi nangami parrain, Amsatou Sow Sidibé maa indi nangami parrain, Pape Djibril Fall doo ko mën a jàll parrainage. Candidat à la candidature am na ñoo xam loolu la, ku dese tuuti ci parrainage ñu ñëw mottali la, ngeen coaliser. Léegi bu ngeen gañee ngeen séddoo. Ñeneen ñi xam nañu sax mënuñoo am lu bari, waaye dañuy dem bu ñu leen recalé, ñu xool candidat ba nu ma gën a positionné, comme ñu bëri candidat yu bëri ni ñu defoon ak Idrissa Seck. Na ñu bëri dañoo jàpp ne Idrissa Seck mooy gagné 2019, moo tax candidat yi ñu recalé woon yépp yépp, kenn ñaar ñoo ci jàppale Ousmane Sonko, muy Boubacar Camara ak Pierre Goudiaby Atepa. Mais ñi ci des ñëpp ci 27 yooyu, Idrissa Seck lañ jàppale woon. Kon candidat à la candidature yi, loolu la ñuy wax fii ñëpp. Képp koo xam bëgg nga nekk candidat, war nga mën a nekk candidat, mais tamit nañu ko yàgg liggéey ci terrain bi, xam ni dëgg-dëgg boo demee tamit da nga am solo, wala boog nga am programme boo xamante ni yow mii bëgg nga ko jaay Sénégalais yi, muy programme bu am solo. Waaye yow préparé woo benn programme bu sérieux, yow mënoo am sans pare ci raison bu nekk tamit nga bëgg a dem di direction générale des élections retirer foofu ay fiches tamit, bu ci kenn ku ne amee droit tamit, lu doy waar la li nga xamante ni mi nga am jamono jii ci direction générale des élections. Loolu sax ci laay waxee ni ci li nga xamante ni moom la Pastef les patriotes def, mooy bi nga xamante ni dañoo lànkal Ousmane Sonko jox ko ay fiches parrainage. Guy Marius Sagna yónni mandataire am, digg naa Thierno Diop ak Aïssatou Diop Fall di ci wax yoo xamante ne ay kàcc la. Ñu naan Guy Marius Sagna ki mu yónni, sant bi mu yor xawma ci sud bi la jugee. Guy Thierno Diop naan Guy Marius Sagna ci Pastef sud bi moom la ñuy jàppale, ndax électorat wu Pastef li ëpp ci sud bi la. Loolu du dëgg. Pastef li mu am ci score Dakar amu ko Ziguinchor, amu ko Bignona. Li mu am Mbour amu ko Ziguinchor, amu ko Bignona. Li mu am Mbacké amu ko Ziguinchor, amu ko Bignona. Naan sudistes yi ñooy jàppale candidature Guy Marius Sagna, salafiste yi ñooy jàppale candidature bu salafiste yi ñooy jàppale candidature Bassirou Diomaye Faye. Xam nga ay caaxaan la. Sénégal moo bëri ay marionnettes yoo xamante ni ci plateau de télévision yi la ñuy nekk, li ñuy wax ñu wóor na leen ñoom dañuy kàcc, mais chaque jour ñi ngi nekk di dem ci plateau de télévision yi di kàcc, te lu wóor na ni ñoom li ñuy wax ñoom wóor na ni ñoom ñu koy wax wóor na ni ay kàcc la, dara du ci dëgg. Xam nga deewaawu diine moom, bala nga cee wax dara, da nga dem war cee gëstu ba xam ci tuuti, nga dem doog cee doo ko wax ci débat wu diine. Kon loolu lañu doon wax ci élection présidentielle yi nga xamante ni moom moo war a am 25 février 2024. Li nga xamante ni nag bëgg nañ ci ñëw mooy sortie bi nga xamante ni moom la kàcckat bii di Madiambal Diagne defati, di wëy di sosal Ousmane Sonko, naan élection yi bi mu jàllee, sëriñ bi dama woo, ma dem fa wax ak moom ni Ousmane Sonko mii xawma tax dana am doole wala du am doole, waaye bu fee gënee am doole, yéen lay njëkk a song, ndax salafiste yi ñoo nekk ci ginnaaw. Madiambal Diagne moom débat wu diine daf ci war a noppi. Te Madiambal Diagne ñi muy wax naan ñooñu la Ousmane Sonko njëkk a song, moom moo leen njëkk a song. Kan moo fi toog ci Covid bi mu fi amee ci jamonoy Covid bi, mu jël journalam boobu titre fi daane Touba Mbacké l'axe du mal? Madiambal Diagne moo fi bindoon loolu. Bi fi Cheikh Béthio Thioune faatoo, moom moo bindoon ni Cheikh Béthio ña ngi koy yóbbu ca tàngooro. Kooku ni moom mooy xaritu yoonu murit tey, moom moo bind Touba Mbacké l'axe du mal. Te baat boobu ñëpp xam nañ fi mu jógee, lu taxoon ñuy wax loolu. Moom moo fi bindoon loolu. Moom moo bindaatoon tamit bi Cheikh Béthio Thioune faatoo ni Cheikh Béthio Thioune ña ngi koy yóbbu ca tàngooro. Jamono ji nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké nekkoon na fi tamit, moo fi daan yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci moom.
Kon kooku bu dee mooy xaritu yoonu murit, loolu képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi, loolu mën nga ci àtte. Te lii tamit lu ñu war a wax la, lu ñu war a dénoncer la, mooy Macky Sall moo ko tàmbali, Antoine Diome, Moussa Fall ak ñenn ci ñoom. Heure bu ñu demee ci ay ndaje diine, dañ naan Sénégal daa am ñu fi ñëw bëgg a yàq diine ji, daa am ñoo xamante ni dañ fee bëgg a indi l'islam bu bokkut ak l'islam bi ñu xam ci Sénégal. Mais l'islam daa am ñaari l'islam wala ñetti l'islam? Benn benn diine l'islam moo am, amul ñaar, amul ñett. Moom moo am fii, moom moo am fële. Kon buñ ne dañ fee bëgg a indi ab l'islam buñ xamul woon ci réew mi, dégg naa imam boobu nga xamante ni ab mercenaire la, muy imam Babacar Ndiaye, xam mercenaire la bi fii la élection locale yi jot, mu jël ak gàngooram dem ànd ak Diouf Sarr, naan ay Diouf Sarr mooy gagné élection yi. Diouf Sarr gagné wul tous. Ñooñu ay mercenaire lañ. Dégg naa ko barki dem ci benn rajo, moom mu naan l'islam bi ñu xam Sénégal, l'islam bi ñu xam Sénégal. Lan mooy l'islam bi ñu xam Sénégal? L'islam bi ñu xam Sénégal moom lañ xam Arabie Saoudite, moom lañ xam feneen ak feneen. Xam nga maa ngi koy tudd, dinaa ko tuddaat, mooy parti extrême droite yi. Ñoom ñooy tudd naan l'islam la radical ak l'islam modéré. Am l'islam benn la, amul l'islam radical, amul l'islam modéré, benn l'islam moo am. Parti extrême droite nag ñoo naan l'islam radical ak l'islam modéré. Mais bu dee ñi nga xamante ni ñoo nekk Mali lañ bëgg a waxal ak ñi nga xam ñoo nekk Niger di fa rey ay samba booy, ñooñu leneen lañ leen mën a tuddee, mais mënuñ leen tuddee ay islamiste. Mais ñooñu leneen lañu, ay samba booy lañ wala leneen. Ndax ku fekk ay doomi aadama, ñenn ñi nekk ay jullit, nga mën leen a fekk faat leen ci dara, ñooñu ay samba booy lañ leen di wooye, mais kenn mënu leen a wooyee ñi nga xamante ni dañoo nekk ci diine ji nga xamante ni ki nga xamante ni moom la ko Yàlla wàccee ci moom, jàmm la yàgg a woote, jàmm la yàgg a woote, mos la bëgg a xeex ak kenn. Bëgg naa dugg ci dëkk bi nga xamante ni fa la ganee jamono, Makka, bi mu nekkee Madinatul Munawwara, ñu tere ko ko te teguñu ko fenn, mu delluwaat ngir jàmm ak salaam ca Madinatul Munawwara, toog fa ba heure dellusi Makka jotaat, mu dellusiwaat ci Makka. Kon Madiambal Diagne buy wax naan ay salafiste, moom xamul luy salafiste. Xam nga salafiste ni ñëwaat salafiste, mais salafiste baat bi mi ngi jugee ci salafu saalihin. Salafu saalihin mooy ñi nga xamante ni ñooy roy jàngaleem ñi topp ñi mag ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy saxaaba yi. Saxaaba yi ñiy topp seen jàngale, ñooñu la ñuy tuddee salafu saalihin. Ñooñu nag la ñuy tuddee salafiste yi. Mais ñiy topp lay ñi topp kay jàngaleem ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ñoom ñëpp moom la ñu war a, ñoom ñëpp moom la ñuy topp sax. Ndax mag ñi ñuy tudd fii Sénégal ñu sos tarixa yi, seen téere yépp ñooñu lañ ciy tagg, mooy mag ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu, ginnaaw bu ñu teggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mag ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy tagg. Ñooñu ñooy salafu saalihin yi. Ñiy roy seenam njàngale ñooy salafu saalihin yi. Kon Madiambal Diagne bu naan salafiste, salafiste, wuy di ko wax chaque jour, xamul lan mooy salafiste. Débat diine moom daf ci war a noppi ndax xamu ci lu bari. Kon lii vraiment lu doy waar la. Li nga xamante ni nag moom la ñuy daaneele mooy benn cri de cœur. Vraiment gis naa ko ci réseaux sociaux yu mu nekk lu doy waar, muy beneen mercenaire, muy Cheikh Yérim Seck, def lu doy waar. Ndax xëy na vie privée am la, mais bu dul woon li mu def ni jëf ju ñaaw ji duñ ci mës a wax, ndax loolu vie privée nit ñi intéressé wuñu. Mais journaliste bi nga xamante ni moo nekk 2STV daf ko takkoon, yow nga taqale ko ak ndaw si, yaa ko fase wala moo la ñaan baat, loolu beneen affaire la, yoonu kenn nekku ci. Mais ndaw si mo liveur boobu di Mollah Morgun toog révélé ni ndaw si takkaat nañ ko, nga fay ay saagakat yoo xamante ne dañoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar, te ñépp jàppoon nañu soppeeku nañ, waaye li Alpha Blondy wax moo leen dal, mooy seuls les imbéciles ne changent pas. Fay ñooñu li tax ak fay la, bu ko kenn nit defoon sax nga ne xëy na kooku mu jël initiative personnelle am def ko, mais ñoom ñëpp ñoo ko defandoo ci benn bis, defandoo ko ay vidéo di ko saaga, te leen ñoom li ñuy wax lenn li la, ñoo nuróole lenn lu ñuy wax, xam ne lii ñuy def nii ñoom dañ ko préparé, naan ndaw si amut virginité. Yow loolu ba mu amee, yow yaa ngi continuer di sëy ak ndaw si, bañ def sa conférence de presse ne ndaw si sama soxna la, ndaw si statut ci WhatsApp am ni waxoo dëgg, tàqali ko ngeen. Kooku yow nga ne yaa ko fase, amul nangam ak nangam. Loolu bu dee amu ko, ba nga ko gisee, lan moo taxoon ngay wéy di ànd ak moom ba toog ni sama soxna la, moom mu dem ci statut ni waxoo dëgg, doo soxnaam, ba amaat fi jëkkër? Xëy na loolu naqari la, nga fay ay nit ñoo xam ne da ngay toog nag heure bu Cheikh Yérim toogee plateau Naan affaire gentleman, affaire gentleman, mais lii mu def nii du affaire gentleman. Te lii nit ñi nag, mercenaires yi, lii mooy seen jikko dëgg-dëgg. Yaakaar naa Sénégalais yi, lii moo tax amuñu benn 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 respect ci ñoom, ndax jëf yu salte yi kese la mercenaires yi di jëf. Ndax nag ay caaxaan boo ci nekkee di fenal ay gor yu mel nii doo ci jug, muy ay caaxaan yoo xamante ni doy waar la. Lii nag lañ doon daaneele tey, mooy loo xamante ni lu metti la, ndax nag vraiment war nañu joxaat respect ñi nga xamante ni ay soxna lañu nekk fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Nit bu ngeen dee sëy, Yàlla dogalul seen sëy arrêté, ngeen tàqali ko jàmm ak salaam, mais ngay fay ay saagakat ñu nekk ci réseaux sociaux yi di ko saaga, te li nga koy waxal war na ne ay kàcc la. Ba nga ko xamee, lan moo taxoon nga bàyyi ko ci jamono ba nga ko xamee? Mais bàyyi woo ko ba moom mu ñaan la baat, nga dem ba may ko ko mu am beneen jëkkër, ngay wax ay wax yu ñaaw yi. Vraiment loolu xaaruñu ko ci kenn, waaye rawatina ci koo xamante ni da ngay génn ci espace public bi di joxe ay leçon de morale. Xam nga ne dëgg-dëgg bu ñu la joxul leçon de morale, Cheikh Yérim Seck wóorut a jox benn Sénégalais leçon de morale. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.